Seen vidéo non seulement mën ngaa abonné ci chaîne bi te xam ni chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Ñoo ngi lay ñaan tamit boo abonné nga like vidéo bi, bu dee am nga loo ci gis rek nga wax ko ci suuf commentaire yi, ñu ngi la koy dagaan. Tey nag dikk nañ ngir def vidéo spéciale ci Touba ca kanam. Touba ca kanam kuréel la goo xamante ni seen bëgg-bëgg rek mooy jëmale Touba ca kanam. Muy doon ay nit yoo xamante ni dañuy bàyyi seen yitte yépp wala jël seen temps bépp di ko def ci Touba ca kanam, di ko def ci lii gën a jëmale Touba ca kanam. Muy ay doon nit ñoo xamante ni seen pësteef foo ko natt weesu na ko ci liggéeyal Sëñ Touba. Dañoo jug ngir liggéeyal Sëñ Touba jaarale ko ci dëkkam bii di Touba. Muy doon nit ñoo xamante ni ñu jara ñaanal lañ ak ñu jara jàppale lañ ci képp koo xamante ni mën nga leen a jàppale ci liggéey boobu. Jàpp naa ni liggéey bi ñoom jamono ji fañ ko doon tàmbalee, fañ ko doon xaar romb na ko, ndax bi ñuy doog a tàmbale seen liggéey boobu mën naa ni ci groupe WhatsApp lañ ko tàmbalee woon. Ñu dem ba nga xamante ni dem nañ ba léegi liggéey bi maanaam daj fépp ci Sénégal. Ñuy ñaan rek yokkute yokkute ci liggéey boobu. Daj na fii Sénégal waaye daj na dem ci bitim réew ak foofu fépp. Kon nag liñ ciy wax mooy bépp murit boo xamante ni dëggal nga te Sëñ Tuubaa ñor la rek te nga man ko, ñoo ngi dagaan ni nga bokk ci ñiy jëmale Touba ca kanam, te nga sa 1000 francs yooyu ngay def ci Touba ca kanam bu ko xeeb nga def ko loolu, bu ñu ko boole dana doon xaalis ñu def ko ci lii. Jàpp naa ne moyens yi nga koy joxe Touba ca kanam yomb na lool. Bu dee raison bu ne ci raison yi teg nañ fa koo xamante ni moo yor carte yooyu ñuy jaay. Bu dee tamit gisoo kooku noonu, seen numéro yi nga xamante ni moom lañ leen mën a jotale ci Wave bi bëri na lool. Après dinaa ko affiché foofu ci écran bi ngeen gis ko. Kon seen numéro xam ne ñoom ñoo ko moom, boo leen ko Wave rek dinañ ko jot. Kon nag Touba ca kanam comme nañ ko waxee sànq rek, kuréel lañ koo xamante ni ñu pësteef lañ tay la seen wala sacrifice seen dundu gépp ngir jëmal def ko ci Touba ak lu jëmale Touba ca kanam. Mu doon nit ñoo xam leen jar nañoo ñaanal lool lool. Jàpp naa ni ñëpp dégg nañ si Mountakha kàddu yi mu ci waxoon fan yee, muy lépp lu kenn di def moom mën na ci def am ñaata am ko waxee rek lim boobu. Comme nag après vidéo bi dinaa ko teg ñu seetaan ko at ko, ñu seetaan tamit leeral li nga xamante ni moom la doon, moom la waa Touba ca kanam doon def ci kanam si Mountakha yëpp ñu seetaan ko. Kon nag bu ko defee rek ñoo ngi lay ñaan yow murid bi nga jéem a bokk ci ñiy jëmale Touba ca kanam. Kon nag ñu teewlu rek sëñ Abdou Fatah Guèye mooy leeral yi nga xamante ni doon na ko def ci kanam Sëñ Mountakha, mu ci doon leeral liggéey bi nga xamante ni Touba ca kanam ñoo ngi koy amal jamono ji ak seen doxalin jamono ji ak fi ñu toll. Leeral yi nga xamante ni def na ko ci kanam Sëñ Mountakha. Tamit après ñu dégluwaale bi mu dafay leeral pare lan la ko Sëñ Mountakha tontu, waxi Sëñ Mountakha jëm ko wax foofu. Jàpp naa ne am na solo loolu.
Barke Borom Touba. Di sant kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, jiital ci Sëriñ Abibu.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo comme ni ko sëñ Abdou Fattah doon leeralee ak ni sëñ Mountakha waxee wax jim wax foofu, maanaam ñëpp dégg nañ ko ni moom li ni mu ko waxee rek am na solo lool. Macha Allah, sëñ Mountakha moom jàpp naa ni membre la ci waa Touba ca kanam, jàmbaar la, lépp lu ñuy liggéey sëñ Touba moom da ci def la mu man, jàmbaar dëgg ngi noonu la sëñ Mountakha, maanaam ñoo ko dégg. Kon nag boo defee dañuy indi tuuti leeral yi nga xamante ni maanaam Xalaat TV doon na ko def leeral, muy leeral li nga xamante ne Touba ca kanam mi ngi koy def ci liggéey moom Touba ca kanam mi ngi koy def tamit ak ci wàllum eneen Touba ca kanam. Jàpp naa numéro yi yéen ñëpp gis ngeen ko. Ñoo ngi ñaan bépp murid nag képp ko xaman nga participer ci liy jëmale Touba ca kanam. Doon na loo xamante ni maanaam liggéey la boo xamante ni képp ku ci def sa ñaq moom doo ko réccu. Kon nag yéen ñëpp ñoo ngi leen di soññ ngeen def ci, sama bopp laa ko jiitalee ak sama moroom, ñu participer wu ci liy jëmale Touba ca kanam. Ñoo ko dégg noonu nag gars yi, loolu laa indi woon tey jii ci vidéo bi, def ko rek mu limal ci Touba ca kanam. Kon nag bu dee vidéo bi neex na la rek like ko te nga partage ko rek, dinañu gën a jàppale. Bu dee abonné goo tamit ñoo ngi lay ñaan nga abonné.